Waaw, moom sama sëriñ la, mooy sama wasila. Ndax ku jébal ci Cheikh Béthio, Cheikh Béthio mooy Serigne Saliou, Serigne Saliou mooy Cheikh Béthio.
Yow ci Cheikh Béthio nga jébbalu woon.
Ndigal Cuun moo fi nekk.
Nga nekk ci moom.
Ah, mooy suñu wasila.
Sëñ Saliou Ndigal Thioune moom mooy seen wasila. Mu amoon ay jafe-jafe ci seen diggante sëñ Saliou Ndigal Thioune ak soxna Aïda Diallo, naka nga ci taxawee woon?
Waaw, parce que xam nga kenn ku nekk rek ak fi la Yàlla boole ak fi nga féetee. Ma koy nuyuwaat bu baax, di nuyu cantaakoon yëpp. Soxna Aïda soxna suñu sëriñ la woon. Dañ koy war maa jox ko cëram. Te gisuñu lenn lu mu def lu ñuy metti wala lu ñuy naqari wala lu ñuy déranger. Kenn ku nekk ak sa ngëm-ngëm. Man bu ma déggee ñu naan waa soxna Aïda yi ak waa kër sëñ Saliou Ndigal Thioune sax daf may yéem. Man pour man lépp benn la. Mal entendu rek moo am ci seen biir. Du dëgg, ku nekk nag am nga fa nga féete, ku nekk ak ki la Yàlla booleel. Man de Aïda Ndiaye, man Amina, Sëriñ Saliou Ndigal Thioune laa àndal, fa laa féete.
Moom nga féeteel.
Fa laa nekk, fa laay dox. Waaye ñaari yoon yëpp benn la.
Ñaari yoon yëpp benn la. Mais sëñ Saliou Ndigal Thioune fa ngay nekk, fa ngay dox, parce que nee nañ Sëriñ Saliou Ndigal moom moo am ndigal. Loolu la ñu wax. Loolu moom moo tax nga dem ci Sëriñ Saliou Ndigal, wala moom moo mës a nekk sa wasila?
Foofu laa mës a jébbalu, foofu laa féete, foofu laa bokk.
Foofu nga bokk. Yaak soxna Aïda am ngeen relation?
Déedéet. Maa ngi koy nuyu bu baax, wax dëgg Yàlla aw ma ak moom relation. Ba may nekk ci cant gi, ndax man 2002 laa jébbalu ci sëriñ bi, kon maa ngi bëgg a yàgg ci cant gi.
Yaa ngi bëgg a yàgg ci cant
gi. Ba ma daan dem cant tamit, dañ ko daan fekk mu toog. Bëgg sëriñ bi, yiw, bëgg taalibe yi. Am passeef, ñeme jëf. Loolu laa ko mën a seedeel, loolu laa xam ci moom. Mu bëgg loolu sëriñ bi. Nangul ko. Amuñu benn relation. Maa ngi koy nuyu, du nuyu képp ku nekk ak moom.
Lan moo la digaloon ci cantaakun nga nekk taalibe Cheikh Béthio? Bëgg Sëriñ Saliou, wala da nga ñëw jokk ci ñoom, wala ñoom ñoo la xamaleeg sëriñ bi, wala?
Daba, nit looy wax da ngay seet sa diggante ak suñ borom. Ndax su ma deewee Yàlla na yéex. Man dong ak sama bàmmeel. Fu ma toog dama koy wax, sama diggante ak Sëriñ Saliou dafa yéeme de. Nee naa la murit, tijaan, xaadir, laayeen yëpp benn la. Yëpp ñoo ànd. Yëpp benn lañu. Mais man bi may jébbalu kéemaan la de, yéeme woon na de. Ndax isbu laa woon, ci isbu laa demoon bokki, te boobu laa gën a nekk xale.
Nga nekkoon isbu. Da nga yàgg ci yoon wi nag, Aïda.
Waaw, man dama judd rek nekk murit.
Seen waa kër ay murit lañ?
Déedéet, ay tukulóor lañu, ay làkkat lañu. Sama mag bu góor bàcc, sama papa, maa ngi koy nuyu bu baax. Murit la. Di nuyu aaw buuru këram jéewu, sama jabar bu baax bi. Murit la. Sama rakk bi topp ci man taalibe maam Baye Niass la.
Ndeysaan.
Te am naa, xam nga, ay sœur yoo xamante ne ak ay rakk yoo xamante ne ñii fii lañ bokk, ñii fee lañ bokk. Tarixa yëpp benn la, mais ku nekk ak fa nga féete.
Dëgg la.
Waaye man sama jébbalu mooy ba ma demee ci isbu ya tàmbale faa dox. Nekk Grand Médine. Màggal gi ma njëkk dem ci ñoom laa dal Daaru Xuddoos. Maa ngi nuyu Aïcha wan, sama xarit, sama copine d'enfance, ñoo daan ànd.
Ndeysaan.
Moom yóbbuwaan. Biñ ñibbisee ma jógee Grand Médine ñëw Parcelles, may dajeeg Amina, wax naa ko bu yàggul dara ci benn émission. Amina ma naan kaan Cheikh beeg yooyu di tooñ ak ni mu wote woon bopp bi, ku baax la, maa ngi koy nuyu. Kooku moomu yóbbu ma jébbalu. Te pourtant dañoo jotee laale laale bu metti. Barke Serigne Touba, ma koy tooñ ci sëriñ bi. Boobu maa ngi, xam nga, xaw a nekk xale. Di dem baali. Nekk ci sama bopp. Xam nga, nekk ci sama yoon daal.
Nekk ci sa yoon, waaw.
Waaw, Amina di ma jote nañ ci sax ay fan. Ñoo bokk benn dëkk.
Di la indi bëgg nga bàyyi baaleeg yooyu.
Waa, Serigne Béthio ñi mu defar bari na de, chéri.
Ni Serigne Béthio def.
Waaw, bari na lool. Benn jour ma tëdd daal di gis sama sëriñ bi, sama wasila, Sëriñ Saliou. Nii la ma def, dama bàyyi dingat.
Ne la bàyyi.
Barki Sëriñ Saliou Mbacke, bàyyi dingat. Xanaa xamoon man maay Cheikh Béthio, Cheikh Béthio mooy man.
Ndeysaan. Sëriñ Saliou wax la ko ci gént gi.
Bu leer. Ma yeewu, sama bopp bi di metti, ma ne bëri affaire bi nag xaw ma jàpp ba pare, loolu nangul génn ci sama bopp. Ma wari Amina, man nga damaa bëgg a dem cant. Mu ne ma ñun suñ cant yi doo ci dem. Ma ne ko ah kay, yóbbu ma, damay jébbalu. Déggoo ma de. Amina jour bi may yóbbu maa ngi sol yére bàyyi laat yu mag yooyu. Kolu foog ne xam nga boo demee foofu, parce que musuma dem. Ma fekk leen ñu sañ sa barafet ñoom ñëpp. Ñu egg, moom dañuy raam pour dem jébbalu. Ma ne ko waa. Ma ànd ak moom. Amina moo ma yóbbu, ma raam ba ci cheikh bi. Daat koy jox sama loxo, nuyu ko. Daal di jébbalu ci moom.
Mu pare ñaanal ma. Ne ma foo dëkk? Ma ne ko Parcelle. Mu ne ma boole naa la ak Matar Ndong. Te boobu ki ma àndal daara Matar Ndong la doon dox. Muy Amina, nga xam ne dara du hasard.
Dara du hasard.
Ma ñëw nekk daara 12 nag di dox. Maa ngi nuyu waa unité 12 yëpp. Waaye fi mu toll nii maa ngi Touba unité 18, fa laay dox. Sama jëwriñ Tamsir ak waa daara ji, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ndax nag sëriñ bi daf ñoo defar de.
Da leen a defar.
Ndax diggante boobu dangay dem daara, toog ci basan yi, di déglu xasida yi, ñu lay jàngal xasida yi, nga tàmm jëf di liggéeyal sëriñ bi, mu am defar gi muy def ci yow. Nee naa la ñun bi ñu dem Xelkom ak Xelkom léegi xaw na wute. Sëriñ Béthio da lay tàggat, day defal taalibe. Ma koy santaat bu baax cun.
Macha Allah.
Moo ñu xamal jëf, moo ñu xamal liggéeyal sëriñ Touba, moo ñu xamal lu bari. Sëriñ Béthio kenn la daal, amul moroom. Lii moo dox sama digganteeg sëriñ Saliou. Ma am cofeel gi, yàgg bëgg sëriñ Saliou nag, te muy dëgg lool ci man. Daba man dañ may nax sax ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Ma gëm ko lool, doyloo ko. Yow sax xam nga li ma lay wax.
Xam naa li nga wax.
Bugguma ci Di xuus.
di xuus.
Sama bëgg sëriñ Saliou daal man leer na ma te xam naa ko.
Ndeysaan.
Di ñaan rek yal na Yàlla yokk leeram.
Allahumma
te bàyyi ñoo sëriñ Saliou ndigal cuun. Mais man foofu bugguma sax ñu wax ci daal.
Bëgguñu wax ci.
Waaw, lii moo ma yóbbu ma nekk cantaakon. Lii moo ma yóbbu ma jébal cheikh bi. Lii moo ma yóbbu may dox nekk cantaakon, feer nekk doon cantaakon, te ba tey maa ngi dox.
Ba tey yaa ngi dox Aïda, macha Allah, muy parti bu daw yaram, ndax ku ne xam na ni Serigne Saliou ndigal ci woon ak ki nga tudd léegi muy Cheikh Béthio. Cheikh Béthio ñi mu defar bari na, mais ci sa biir wax da nga ni da nga gént Serigne Saliou ne la bàyyi dingat, man maay Cheikh Béthio, Cheikh Béthio mooy man. Est-ce que bi nga jébbaloo ci Cheikh Béthio wax nga ko loolu?
Non, non.
Waxoo ko ko.
Dama dem jébbalu rek. Jébbalu, mu ñaanal ma, digal ma ma dem dox. Waaye ñun change bi ñu amoon, dañ daan gis sëriñ bi. Dañ ko daan fekk foofu, sëriñ bi day waxtaan ak ñun, sëriñ bi da daan woote. Xam nga foo toog des fois da nga am occasion dugal yooyu. Xam nga li ma la wax. Ba pare sëriñ bi xam na lépp.
Ndeysaan.
Sëñ Béthio mooy sëriñ Saliou, sëriñ Saliou mooy Cheikh Béthio.
Wallaay dëgg la soxna Aïda, macha Allah, sa bëggum sëriñ Saliou man du ma ko nattable, ndax loolu moo ñu boole man ak yow. Nee nga ma Daba, man laa nga ni ma sa anniversaire offrir nga sax nit kër ci Serigne Saliou. Jël nga kër may ko nit, def jox ko, def ko addiyee Serigne Saliou. Kon sa bëggum Serigne Saliou man leer na ma, xam naa ne lu dëggu ci yow la. Sa digganteeg Serigne Saliou bëgguñu woon sax nga ciy tuur xéewal, waaye nag comme doon yow di yow Mbàkke Balla, ndax xam naa ni kuy defar nitam la, te ku mën nitam la. Buñ jógee foofu Aïda, dañuy tëj émission bi, mais émission bi ñu ko dee tëj dañ koy tëjee ci sa relation ak sa yaay, ndax nit ku bëgg sa yaay nga te mu leer ma naññ. Nee nga ma Daba, sama doom dama koo jël jox ko sama yaay, man sama yaay rek laa am. Sa digganteeg sa yaay lan nga ñu ciy waxal balaa ñuy tëj émission bi?
Ah, émission bi mënoon nga ko bañ a tëjee tamit sama yaay Daba.
Mais sa yaay sa xarit la, te li nga gën a bëgg ci la ñuy tëj, te xam nañ ni Serigne Saliou ak sa yaay ñooñu nga bëgg ci sa àdduna. Sa digganteeg sa yaay Amina.
Maa ngi koy nuyu Ndiaye Diatta. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Bàyyi ma ba bébét bi ma am ak yéene bi ma am ma mottali ko ci moom. Di nuyu samay mag, di nuyu samay rakk, di nuyu sama taabu jigéen bi Jàllo Jéeri. Sama yaay sama xarit la. Daba.
Xarit la.
Sama complice la. Man du ma nëbb dara sama yaay. Man ku ma am yóbbu naa la sama yaay ak nu mën a toll.
Ndeysaan.
Ku ma xam ci àddina moom laay tiitaroo, moom laa safoo. Moo tax may sonn, moo tax tiituma, moo tax ragaluma. Jigéen ju baax ju jàpp ñaamburam, ju bëgg njaboot.
Ndeysaan. Loolu nga mën a wax ci moom.
Waaw.
Ban complicité nga am ak moom?
Complicité ndey ak doom rek. Ndey ak doom rek.
Xam nga nit dina jur doomam sax te duñu am complicité, duñu déggoo. Nit tamit di nga am sa yaay, mais en général dooy toog di waxtaan ak moom lu bari, ndax am na ñoo xamante ni dañuy rusante sax ak seen yaay. Moo tax ma laaj la seen complicité lan la.
Waaw, est-ce que doo bàyyi foofu?
Non, foofu moom fa la ñuy tëjee Aïda. Xam nga ni tey foog nga wax ci mère bi, mënta ñàkk, ndax dangaa lakkale rek, foog ñu wax ci sa yaay tey.
Sama xarit la. Ku ma bëgg, ku bëgg doom, bëgg njaboot. Man samay mag sax xam nañ ni sama yaay ni mel ci man. Ak samay rakk. Man dañ may sax tooñ. Ñoom ñëpp buñ bëggee dara sax wala ñu wax ci moom dara sax, comme ñu soxla ko, wax ko dara moom ñoom mu xaw a bañ, dañ naan nañ jaar ci diw.
Ndeysaan.
Loolu du man, du moom, suñ borom moo ko def. Man dama yàgg nekk doomu yaay.
Ndeysaan.
Sama xarit la.
Sa xarit la. Am nga ay mag yu jigéen?
Bien sûr.
Am nga ay rakk yu jigéen?
Bien sûr, am mag bu góor, am rakk bu góor.
Ndeysaan. Mais yow daal sa xarit la.
Waaw, lool.
Ndeysaan, macha Allah.
Sama yaay bu may dem wax ko. Lu ma xam wax ko. Fu may dem tàgg ko.
Ndeysaan.
Ci lu ma nekk xam na ko.
Ndeysaan.
Sama diggante ak sama yaay dama ciy sax tiital nit, parce que complicité bi am sama diggante ak moom, Daba. Mooy imaginer nga nekk xale, am sañ-sañu def yenn yi, nga woo sa yaay téléphone ne ko: "Yaay, def naa nangam de." Bariwul de. Man dama koy def ak sama yaay.
Ndeysaan.
Fu may dem ci àddina xam na ko, ci lu ma nekk xam na ko.
Ndeysaan.
Sama xarit la.
Ndeysaan.
Kooku mënuma wax ci moom sax, damay sonn. Parce que jigéen bu baax.
Ndeysaan.
Bu uuf njaboot. Toog rek ne du xaaj biiram. Am kër papa, am kër yaay, nga ni doo dem. Li gën a jafe. Lu tax doo dem? Bugguma xaajale sama njaboot. Dama bëgg nekk ak samay doom. Loolu yombul de, Daba, mu metti trop, sama yaay toog. Mu nekk ku dëgër. Gisul kenn. Gisul kenn. Mu toog rek uuf ay njabootam, mu metti lool. Mu toog rek uuf ñu. Sama yaay xamul jaay. Xamul génn. Sama yaay bu bokkee natt sax maa koy forcer. Yenn yi sax su koy def man maa koy wax: "Yaay, léegi lii moo am, lii moo xew." Mu def ko. Ba pare day uuf njaboot gi. Yamale ñëpp. Man dama koy woo téléphone mer ci kenn. Mu ne ma: "Trop tard, damay dem, yéen a bokk ndey ak baay. Juboo leen, ànd leen." Ku mën a sonn ci njaboot la.
Ndeysaan.
Ku jàpp ñàmburam.
Ndeysaan.
Ku bëgg njaboot lool.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi nuyuwaat sama nijaay Kaalidu, ndax ku am kër baay am kër ndey.
Dëgg la.
Mu uuf ñu, téye ñu. Ak sama tante gi. Ñu nuyu famille yëpp, njaayeen yëpp.
Ndeysaan.
Daa am ñoo xam ne dañuy sori ci yow. Sama yaay sama xarit la.
Ndeysaan.
Daba daal ñaana ma Yàlla may ko gudd fan ak wér rek ma teral ko.
Amin, amin, amin. Yàlla da koy def sax, Aïda, Yàlla da koy def. Bëggee ñu ko woon nii, bëgguñu woon sax sa rongañ dal si la dëgg, mais si sa dëgg, mais yaay moom mooy li nga xamante ni amul kiiraay. Yaay yaay rek la. Ñi nga xamante ni deseetuñu yaay, ñu ngi koy yëg bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo dese seen yaay, nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax lii nga wax, macha Allah, nekk na lu daw yaram, nekk na aussi loo xamante ni ku nekk moom ngay sàkku, ndax loo uti ji xarit sa mbedd mi, boo amee sa yaay war na laa doy xarit. Complicité, kon ni nga ko waxee, sa yaay moo war a nekk sa complicité ci lépp. Te lii nga wax nii tey jii, am na ñu bëri ñoo xamante ni conseiller nga leen ci, yaraat nga leen ci pour ñu gën a jàpp seen yaay. Ñi amul yaay tamit seen yaram dina ci daw ni ay su ma amoon sama yaay, kon Aïda dinaa tafu ci moom, kon ni Aïda tafoo ci moom. Ñu am contentement ak mbégte bu baax ak fierté tamit aussi.
Daba, ku am sa yaay téye Ku am sa yaay téye ko.
Wallaay dëgg la.
Daba, yaay kenn la, amul remplaçant. Ci seen yaay gaañu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Ñu fi seen yaay des, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak weer. Mais ndey li mën ci doom ak li ndey di dékku ci doom, kenn du ko dékku, kenn la ci àddina.
Macha Allah, Aïda, message bi am na solo. Kon ku am sa yaay na nga ko téye, ku am sa yaay na nga ko fonk, ku am sa yaay na nga ko jàpp. Kon ni ñu ko waxee, dafa mel ni nag li ñu dese woon ci waxtu mat na sënkam, waaye nag ça fait plaisir que àndoon ak moom tey ci plateau bi, def ak moom waxtaan. Macha Allah, defe naa ni kaddu yi am na solo. Te ñu ngi ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, di ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax, ndax ci point yi ñu waxtaan bari na. Ay dañu bàyyi la rek nga daal di joxe sa mot de la fin. Di jéggalu nag bu baax a baax, jubluwuñ ci woon lii, ndax yow borom baax nga.
Waa Daba, yow sama xarit nga. Sama nit nga, yow ki ñu bokk dafa foor.
Ndeysaan, muy
Boobu ba léegi nit ñi dañ lay woo émission fu nekk. Mais comme tournage bi dafa xatoon, doo am jot. Xaju ci woon, te yow sama waay nga.
Ndeysaan, dëgg la.
Dafa am fuñ jaar.
Wallaay dëgg la.
Ñu am fuñ bokk. Mënuma la ko bañal.
Dëgg la.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu waa télé bi yëpp. Di nuyuwaat sama yaay, di ko fóon, di ko wax je t'aime ma. Di nuyu sama doom ak samay mag.
Macha Allah.
Di wax sama bopp bi nag, tubaarikàlla, Alsaan moo fi jaar.
Alsaan moom defati na.
Waa ci def la rek.
Lii kenn mësu ko gis.
Kenn xamul lii, kenn xamul lu mu doon barke yonent bi.
Rafet na nag doom tey.
Moodu woo ma ne ma kaay ma may këb la nga dem.
Déggal lii.
Moodu déranger, borom parcelle, borom Cambérène.
Sama xarit nag di nga tubaabe nga jongo ma.
Di nuyu àdduna wërngal képp, damay jéem rek sama xarit bi. Waaw,
Xale bu jongo ma la rek bu toog nii.
Sama combinaison nag Aliou moo ko ñëw. Jaar ci.
Ku ñëw sa combinaison?
Aliou Diallo jéeri tailleur bi te.
Waa Aliou, ni mu def sa ginnaaw combinaison?
Sama ginnaaw combinaison dama koy nëbb, dama bañ cat jàpp ma, waaye xale bi tubaarikàlla sama doom ci.
Musuma gis. Ah.
Kontaan naa, sama xol sedd na. Sànq la ma ko indil.
Ndeysaan.
Ay 14 heures.
La indi combinaison bi.
Billaay, ma ne ko dama am émission, mu ne maa ngi koy indi léegi.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Aliou ñu ngi koy kontaane bu baax. Fan la atelier am nekk?
Muy parcelle.
Parcelle.
Unité 3.
Unité 3.
Di nuyu àdduna wërngal képp. Di baalu àq askan bi, di kontaan ci fans yi.
Di bëgg fan sa yëpp. Ndax macha Allah, ñëpp a ñu bëgg, ñëpp ñu jox bopp. Di nuyu àdduna, di ñaan Yàlla def jàmm ak salaam ci barke yonent bi, ci barke Serigne Saliou. Amin, defal amin.
Amin waay, amin. Tuuti lii lañ leen indiloon tey, waaye nag di kontaan bu baax, di am mbégte, contentement nag saa su nekk rek ñu di ko fesal, ndax ku ma xool tey xam ne damaa def sama robe.
Waaw.
Def sama eau suite bu baax, def sama robe grande dame, ah, bu soft bu baax. Ci maa ànd nag moo fi jaar. An Demba ak Bokar, sama tooroodo boobu nga xamante ni borom Chine, borom Dubaay, yow lu rafet ci réew mi rek yaa koy jaay. Ci maa aan Demba baax, mën maa solo lu rafet, mën maa habillé. Sànq bi nga ñëwee rek dangaa daanu ci robe Ni ma Daba, robe bi dama cee bëgg.
bëgg naa ci. Rafet na.
Yow xam nga ne robe bi boo ci bëggee da nga koy am, ndax danga maa yàgg teral. Robe bi nag Tima Ana koy jaay, mu nga fële ca Mbaaw, tubaarikàlla, lu rafet rek lay jaay. Décembre bi nii da ko téye, ensemble yu rafet, blouson, robe, combinaison, cheveux, lépp loo xamante ni jigéen da koy soxla ci accessoires yi ak Youssou Ndour bi ñu jëm ak yenn yi rek, da ngay ñëw ci Tima Anne. Après dinañ joxe numéro bi, tege ko ci vidéo bi. Comme ça lépp loo leen soxla rek ci sañse, Tima wàcce na ko. Te moom nag yéreem da nga koy sol mu raar loolu. Xam ngeen ni robe yi bari bari bari, robe bi ma sol nag tubaarkàlla qualité la ci. Kon Anne Demba, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ak sutura xéewal ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, waaye ci barke Serigne Saliou sama sang bi. Di nuyu nag ñëpp, di nuyu sama waa kër, di nuyu sama famille, waaye di nuyu aussi également ñi nga xamante ni ñoom lañu àndaloon ci émission bi. Tuuti image yi rafet na, macha Allah, xale bu baax boo xam ne loxoom dafa set. Moom tamit maa ngi koy gërëm, di ko sant, bu bëgg liggéeyam, boo xamante ni rigueur lay demee ci liggéeyam. Kon nag lii lañ leen indiloon tey, man ak yéen fii ci Sénégal 7. Sama premier numéro tey la woon ci Aïda. Dara du yomb, dinañ ko rukk ba mu nooy. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, macha Allah, kontaan nañu.